Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni nga xam ne noonu ngeen di toppee jotaay bi, di ci ànd ak ñun saa su nekk. Di nuyu waa daara Almisbaax, di nuyu groupe WhatsApp bu Almisbaax yi. Mu mel ne suñu fajaru samedi ak dimanche daan nañ ko beral waxtaani boppam. Ànd ak loolu yëpp di bég bu baax ci ñi nga xamante ne saa yu ñu noppee duñ dañ di ànd ak ñun jotaay bi, waaye def ko muy seen jotaay yu wéttal ba Almisbaax mujj doon ak mbokkoo, waaye mujj doon famille. Yal nañu borom bi subxanahu wa taala boole saxalal. Doomu aadama suñ borom subxanahu wa taala da ko bind wàccee ko ci àdduna, waaye am ñum jàkkaar lool. Léeg-léeg ñu di ko wax seytaane. Ñëwoon naa fi ci waxtaanu samedi woo xam ne ñëwoon naa lool ci lu bari ci moom taxawaayam boobu nga xam ne moom la am. Nga xam ne baat bi mën naa tudd noonu di lu yaatu, waaye seytaan ni ko Ibnu Jarir waxe ca at-Tabari di wax ne fi kalaamil arab kullu mutamarrid min al jinni wal insi wa dawaab wa kullu shay'in. Nee na bépp aji féttéerlu, moo xam ci jinne yi la bokk, wala mu bokk ci nit ñi, wala mu bokk ci njaay àll yi, wala yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Nee na yooyu yëpp dañ leen di lim boole leen ci li nga xamante ne mooy seytaane yi, nga xam ne ay seytaane lañ. Seytaane kon lu bari la, waaye lu yaatu la. Nga xam ne daa am seytaane nit, am seytaane yoo xam ne seytaane yi jinne lañ, ak yi jinne di soppalikoo ci jumtukaay yeeg yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo. Seytaane moomu nga xam ne borom bi subxanahu wa taala mi ngi wax ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni. Yàlla nee na bépp yonent bu mu mën di doon rek am na noon, am na ay noon, noon yoo xam ne ay seytaane lañu doon, yoo xam ne day am ay seytaane yi nit, waaye day am ay seytaane yi jinne yoo xamante ne dañuy ñëw fas yéene yàq li nga xam ne moom la yonent boobu alayhi salaatu wasalaam doon jéem a taxawe. Waaye noonu lay wàcce it ba ci nit ki ci lépp lu mu war a def. Bu ko defee léeg-léeg mu ànd ak jinne yuy dox digganteem ak loolu. Nga xam ne am na jinne joo xam ne balaa bàyyi sa sëy bi daa tas, ci loolu lay xëy, ci loolu lay gont, ñol-ñol rek, nga xam ne li leen di jotale sax xamu leen lan la.
Ndax jinne fa jaar. Léeg-léeg mu jaare ko ci wàllu feebar ak yi nga xam ne moo ci aju. Waaye yooyu yëpp nekkaat jinne wala mu nekk seytaane wala mu nekk niñ ko mën di wooyee. Waaye noonu lay doxee it diggante nit ki ak jaamu boroomam subhaanahu wa taala. Diggante nit ki ak jaamu boroomam subhaanahu wa taala. Ndax xam nga suñ boroom subhaanahu wa taala bi mu bindee Aadama alayhi salaam, digal malaaka yi ñu sujjootal ko. Malaaka yi ñoom ñëpp dañoo sujjootal Yàlla. Fa sajadu jami'an, ñoom malaaka yëpp a sujjoot. Ndax lan? Malaaka yi ñoom laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun. Malaaka yi ñoom duñ mooy ndigalul seen boroom, lam leen digal rek loolu la ñuy def. Waaye nag ci biir malaaka yi amoon na mbindeef yu fa nekk di jaamoondoo ak ñoom, te bokkuñu aw xeet, maanaam bokkuñu melo wuñ leen binde. Ndax malaaka yi dañ leen a bind ci leer, waaye am na yeneen mbindeef yu amoon yoo xam ne ñoom liñ leen bind mooy dañ leen a bind ci sawara, dañ leen bind ci maanaam ci sawara. Loolu Iblis sax waxal na ko boppam. Ñoom seen cosaan loolu sax moo leen wor, seen cosaan loolu moo leen wor. Nga xamante ne Iblis ma ca gën a ràññeeku te bañoon a sujjootal Aadama ak maanaam aw askan la woroo, ndax daa jàpp ne man ci sawara lañ ma bind, kon maa gën kuñ bind ci suuf. Ndax ñett yi daa mel ni benn bokku ci ak moroomam cosaanul mbind. Bu dee malaaka yi ñoom xuliqu min nuur, bu dee seytaane moom xuliqa min naar, waaye bu dee aadama nag moom xalaqtahu min tiin, moom dañ koo bind ci li nga xamante ne mooy ban, dañ ko bind ci suuf muy ñun. Moo tax Iblis wax ne ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Waaw, mel ne borom bi di laaj Iblis lii lu la ko yóbbee. Boo dëgg dëgg nag Iblis bëggoon na maa xam lu tax nga lànk kaare bañ a sujjootal aadama mii nga xam ne maa ko bind ci sama loxo, présenté ko malaaka yi ñëpp nangu, ma jaarale ko fi ma ko jaarale, yéen ñëpp ngeen di gis, ma joxe ndigal malaaka yëpp sujjootal ko, yow nga lànk ne doo ko sujjootal. Iblis daal man sa jëf ji jaaxal na ma, bëgg na maa xam lu tax. Mu ne ko maa ko gën. Yàlla ne ko rëyal rëyal a dugg te rëy sama yére la, ku ko sol ma lakk la, ku ko sol ma alag la. Yàlla bëggut ku rëy, Iblis rëy rek a ko alag. Ana xayrun minhu, baat boobu la Iblis waxoon. Moo tax nit du wax mukk maa gën diw. Waaw, yaa gën diw nag ki koy wax mën naa wax ne diwa ma gënal diw wala diw ku baax la. Yow it boo ko yëgee góorgóorlul, waaye bul tax mukk nga jàpp ne yaa gën nit ñi ba féete leen kaw. Saa yu ko jaam bi yëgee rek tàmbalee dugg ci daayirab Iblis bi, te mooy daayirab alkande. Xam nga ne Firawna mi gën a nuru Iblis ci nit ñi, rëy rëyloo ko yóbbe woon lu ne mu wax ko ba naan maa yàllay waa Misra, ndax xam ngeen fi jeneen yàlla judut man, fuuy bay bëgg a dee. Waaw, ak gaaw a fàtte boppam. Iblis nag moom itam ana xayrun minhu, kim koy waxal tam bind leen ñoom ñaar ñëpp, bu fàttaliku woon wala béwut du ko wax loolu, ndax ki koy sant xam na kenn ku nekk wàccuwaayam te teewul mu sant ko lam ko sant. Kon loola mënoon naa doon loo xam ne wax ju ñàkk la. Moo tax borom bi subxanahu wa taala ne ko génnal, faxruj fa innaka rajim wa inna alayka laana ila yawmi ddin. Waaw, génnal aca, yow ku ñu jam nga, maanaam kuñ dàq nga fii, nangu nañ sa bat, amatoo loo fi def, te nag kuñ rëbb nga ba bis penc. Waaye keroog nag Iblis daa wax borom bi ne ko bàyyi ma fi, bàyyi ma fi, dafa am lu ma lay ñaan, rabbi fanzurni ila yawmi yub'athun. Waaw, bàyyi ma fi ba keroog ngay dekkal jaam ñi. Waaw, bàyyi ma fi ba keroog ngay dekkal jaam ñi. Ndax lan? Ma won la ne Aadama mi ngi ma jëndee jëru ko, bu ko defee ma jéem leen a yàqal. Moo tax borom bi nag dégg wax ja ne ko fa innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Waaw, danañ la fi bàyyi ba ca waxtu wa nga xam ne moom lañ xam. Waaye bu ko nanguloon ila yawmi yub'athun, kon moom du bokk ci ñuy dee, te ku dund da nga dee. Moo tax pexem seytaane mata xam, ndax alxuraan waxe nañu ko nu ne. Bokk na ci waxin woowu ñaan gi nga xam ne moom la Iblis ñaan, wala wax ji nga xam ne moom la wax boroomam ne ko bi ma axwaytanii la uzayyinannahum wala la uzayyinanna lahum fil ardi, la uzayyinanna lahum fil ardi wala uxwiyannahum ajma'in. Waaw, ñoom ñoo tax nga dàq ma, ñoom ñoo tax nga jàpp ne man damaa bew, danaa leen fiir, Danaa leen taaralal, won leen rafetaayu àdduna, won leen puukare, woo leen ci bànneex. Danaa bewloo ci ñoom ñu bari. Waaw, danaa bewloo ci ñoom ñu baree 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 bari, kuréel gu bari danaa leen bewloo. Wala sax Iblis jàpp ne am na kàttan ba ne ko danaa bewloo ñëpp. Suñ borom ne ko illa ibadaka minhumul muxlasin. Waaw, bam des sama jaam ñi nga xam ne ñoom daa am ci ñoom ñoo xam ne ñuy sell lañ. Waaw, ñi nga xam ne ñoom dañuy sellal seen borom subxanahu wa taala. Waaw, yal nañu ci bokk. Waaye la uzayyinannahum fil ardi wala la uzayyinanna lahum fil ardi, loolu it mën naa bàyyi xel, ndax mooy rafetalal nit ki lu ñaaw. Seytaane mooy rafetalal nit ki jëf ju bon, nit ki di ko jëf di ci bànneexu, waaye seytaane ko muural ba du gis bon bon bi, moo koy taaralal, moo koy bewloo it ci mën a tegoo bàkkaar bu rëy te du yëg ne tegoo na bàkkaar. Comme lu baree bari luy am léegi, nga xam ne nit ki mën naa def ay njuumte, def ay bàkkaar yu rëy, waaye moom ci boppam sax du yëg ne def na bàkkaar yooyu, def na bàkkaar yooyu. Moo tax suñu diggante relation bi nga xam ne moo dox ci diggante nit ki ak seytaane, doomu aadama bi war cee bàyyi xel, ndax seytaane da koo jege. Waaw, seytaane da koo jege. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn aji juddu joo xam ne dana juddu lu dul ne seytaane dana am lu mu ñëw ëf ko ci moom, ba mu des ibnu Maryama wa ummuhu, ba mu des ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Isa ak yaayam. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon waxta alquran wax ko, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaan rajim. Waaw, kon di muslu ci nag, di muslu bu baax ci seytaane moomu nga xam ne ab yàqkat la, ab yàqkat la, te day dugg doomu aadama, dafa àndeeg doomu aadama, dafa yaatu. Waxuma la sax yóbbu nit ki ci mu ñàkk jaamu Yàlla wala muy def bàkkaar yu fis yi, waaye léeg-léeg liggéeyu seytaane rek nekk ak noonoo ci ay diggante, nga xam ne ay pexeem mooy noonoo. Lu nit ñi gën a noonoo, bu boobaa muy gën a kontaan moom, di gën a bég, di gën a bég. Waaw, moo tax noonoo gi nga xam ne mooy dox diggante noonoo gi seytaane di bañ nit ak seytaane ak nit ni muy bañante ci seen biir bokkut. Waaw, maanaam seytaane ni mu nekkee ab noon ak li dox diggante noonu nit bokkut. Moo tax borom bi subxanahu wa taala ne la del baale, maanaam ki nga jàppe ne sa noonum nit la, tooñ yim lay def dee ko jëlale, te ngay digle lu baax te du mooyu ñi nga xam ne dañ laa xamut. Waaye seytaane nag moom dafa wax ne bu fekkente ne dafa ñëw bëgg laa jax-jaxal, dugal la ci mbir mu la bokkut, bëgg laa yóbbu ci ak mooy Yàlla, na nga làqu ci man, ndax innahu samiul alim. Xoolal aaya ji, ñaari aaya yu taqaloo yi, borom bi subxanahu wa taala wone na ci noonu doomu aadama niñ koy doxale ak noonu seytaane ni ngay xeexeek moom. Noonu doomu aadama moom xusil afu la njëkk a wax, xusil afu maanaam del baale, del baale, jéggale, del jëllale, del jëllale. Jamono ji ku bëgg a mucc te ku la ne coset nga ne ko coset, ku la wokk nga xuri ko doo noppalu, ndax tooñ moom daa baree baree bare, bis bu nga dégg loo mën a tontu, dégg loo war a wax, waaye jëllale ko nag dalay yokk personnalité. Moo tax mu ne waarit anil jaahiliin. Am na koo xam ne ku la fekk ngay xuloog moom mu yedd la. Am na koo xam ne ku la fekk ngay xuloog moom rek mu yedd la. Kenn wuru laa fekk ngay xuloog moom. Loolu yaa ko war a ëppale sa bopp. Tegtale wut ne da nga koo gën, waaye boo xoolee fi la Yàlla teg nga war a doon ab santkatu borom bi subxanahu wa taala, ba doo wàccati ba suufe di seere yenn détails yi. Am na lu bare bari da nga koy mën a muñ bu boobaa. Waarid anil jahilin. Waaye wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nasqun fasta'is billah innahu samiul alim. Waaw, bu boobaa làqutul ci man. Am na feneen fu muy waxee ci li wuutale adaawatu shaytaan wa adaawat al insaan, idfa billati hiya ahsan. Loolaa ngi dox sa digganteeg nit ne yow. Borom bi ne del fayoo li gën a rafet. Ki nga xam ne dafa ñëw def la safaan ba, wala mu defal la lu rafet, yow dee ko defal la gën a rafet, la gën a rafet. Waaye bul doon koo xamante ne da ngay fayee njekkadi njekk, bul doon koo xam ne it njekkadi da nga koy fayee njekkadi, waaye doonal koo xam ne yow lu rafet nga am moom ngay joxe. Nahnu a'lamu bima yasifun. Waaye nag mu ne waxul rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin. Bu dee seytaane la nag moom làqutul ci man, làqutul ci man.
Waxul rabbi a'uudu bika min amazaati sayatin wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun, ci suratul mu'minuun. Moo tax ñaari aaya yi nga xam ne dañoo nuroo, defe naa ñaari yoon la ñëw ci alquran te bindoo noonu, idfa billati hiya ahsanu. Waaw, bu njëkk bi ci suratul mu'minuun, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu ahlamu bima yasifuun waxul rabbi a'uudu bika min hamasaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Bu dee beneen bi ci topp te gën a siiw moo nekk ci suratu Fusilat, idfa billati hiya ahsanu fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa su azin azim wa imma yansaqannaka min ashaytaani nasqun fasta'is billah innahu huwa samiul alim. Cey sama borom, xoolal bu njëkk bi mu wax jëm ci noonoo gi dox sa digganteeg nit, waaye ci ñaareelu aaya ji jëm ci noonoo gi dox sa digganteeg saytaane. Waaye aaya ju njëkk ji waxewu la ko noonu, dafa wax rek ne del jañee lu rafet lu ñaaw, del jañee lu rafet lu ñaaw. Yow fexeel ba bul ne diw damaa def lu bon rek, lu bon laa koy def ni ma ko defee, déedéet. Waaw, fexeel ba nag di rafetal nag ci ñi nga xam ne dañoo ñaawal jëme ci yow. Am na koo xamante ne fu ñu toll di ko wutali noonu te looloo ko indi, diw dalaa bañ, diw dalaa contre, diw daa wax ci nangam. Am na kilifa yoo xam ne fi mu ne loolu moo leen taqaleeg nit ñu baree baree bari ñoo xam ne taqaloo woon ak ñoom, seen njariñ la ci ñaari côté yépp. Waaye nit mën na koo def ndax fiir, nit mën na koo def ndax bëgg a yàq diggante. Waaw, di sos, waaw, di ràbb, di yokk, di xëcc rek. Léeg-léeg mu am ci diggante baay ak doom, léeg-léeg mu am ci diggante patron ak i employé am, léeg-léeg mu am ci diggante sëriñ ak i taalibeem, léeg-léeg mu am ci diggante ñu bokk di liggéey. Yàlla nee na idfa billati hiya ahsanu. Ñu baax ñu kawe ña de dañ daan xam ne diw sax def na ma safaan ba, waaye ñoom ñu fayee ko nag lu rafet. Waaw, borom bi ne nahnu ahlamu bima yasifuun. Bi mu ne bu fekkee ak noonoo dafa dox seen diggante, maanaam nit ki daf laa bañ di la def lu ñaaw te yow nga dëkk ci di ko defal lu rafet, kooku mën naa soppaliku sax doon sab xarit, ka annahu waliyun xamim. Waaw, day mujj mën naa doon ku nooy. Waaye loolu yàlla nee na ab cër la loo xam ne ab muñkat a koy man, boroom cër bu kawe moo koy man. Bu la seytaane dikkalee nag, noonu seytaane bëgg laa yàqal, borom bi subxanahu wa taala nee na sampal saw xel. Waaw, sampal saw xel, làqatu si ci man. Seytaane nan la yàqale nit, mbokk yi? Seytaane day dugg nit ci wàllu tawxiitam. Démb rek bi ma paree alkitaab laataa may ñibbi, maa ngi nuyu sama gan gi ñëwoon fii ci rajo bi, nga xam ne yu mel noonu la doon wax, yu mel ne yii bind bi indi tey, te leen li nekk liggéeyu seytaane. Nga xam ne lu jëm ci wàllu wéetal yàlla, nga xam ne mooy fondement wu lislaam, mooy fondement wu lislaam, di li nga xam ne moom la jullit bi njëkk a war a fas ba noppi dëgëral ko. Léeg-léeg seytaane ci loolu lay ñëw ak yow, ci loolu lay ñëw ak yow, di la indil ay question nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, imaam Buxaari ak Muslim yépp indi nañ ko, nee na ya'ti shaytaanu ahadukum fa yaqulu man xalaqa kada, man xalaqa kada, xatta yaqula man xalaqa rabbaka, fa ida balaqahu falyasta'id billahi walyantax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane dana dikkal léeg-léeg nit, dana dikkal nit naan ko ku bind nangam. Mi ngi mel ne nga toog jékki-jékki rek am ay xalaat yu lay dikkal. Am na ñoo xam ne loolu da leen di dikkal: ku bind asamaan si, ku bind nit ñi, ku bind nangam, ku bind nangam, dem ba mu yàgg mu naan la ku bind yàlla. Waaw, yàlla moom ku ko bind, man xalaqa rabbuka. Seytaane ngi lay dugal ci yoo xam ne sa xel mi mënu koo lijjanti, moom ci wedd yàlla nga jëm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne ay xalaatam da koy yóbbu ba mu àgg foofu, na muslu ci seytaane, na muslu ci seytaane te yeewu, maanaam te arrêté. Waaw, te arrêté te dakkal loolu, di xalaat ci li yàlla bind tey bañ a xalaat ci aji bind ci. Waaw, di xalaat ci aji bind ci mbindeef yi tey bañ a xalaat ci ki bind mbindeef yi, muy borom bi subxanahu wa taala. Moom ku ñu màggal la, waaye xelum doomu aadama mënu koo lijjanti. Moo tax ñu ne la lépp lu sam xel mën a xalaat rek ba daj ko, loola du yàlla. Déggam ga nuroowut ak déggu kenn. Doone yàlla day dégg ni nit ñi di dégge, subxanallah. Doone day gis ni nit ñi di gise, doone day wax ni nit ñi di waxe. Kon nag seytaane dana jaar foofu nit léeg-léeg, dana jaar foofu nit.
Seytaane yëmut foofu, waaye dana ñëw sax fekk kuy nelaw mu fas ay pas-pas ci kaw boppam. Waaw, mu fas ay pas-pas ci kaw boppam, maanaam mu tàyyelloo ko ci jaamu yàlla, mu tàyyelloo ko ci jaamu yàlla. Yaqidu shaytaanu ala qafi raxsi ahadikum ida huwa naam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane dana def ay pas-pas ci bopp léeg-léeg kenn ci yéen fekk mi ngi nelaw, mi ngi nelaw. Pas-pas yi waxiin la, waaye mooy maanaam tàyyelloo ko ci jaamu yàlla. Mën naa doon tàpp-tàppal, mën naa doon xëccal ko mbalaan mi ba catu tànkam yi doon génn nar a sedd ngir mu yeewu, tànk yi muuruwaat. Mën naa doon nga bës réveil bi mu doxaat sa diggante gaaw a jóg, roof la ay xalaat yoo xam ne moo lay tax a nelawaat. Fekk yaa ngi ne woon tey jii fas naa yéene yeewu fajar, julli ñaari rakka, julli suba, même su ma liggéeyut ma jàng alxuraan te daat. Nee na seytaane day ñëw nag ne la alayka laylun tawil farqut. Nee na loolu lay njëkke bu ñëwee ne la ah guddi gi yaatu na nag, guddi gi yaatu na nag, nga naan damay jóg naafi la, nelawal ba ci kanam nag, guddi gi gudd na, waaw 1 heure doo nga jot, wala mu naan la 5h30 dong moo jot, te yow 9 heures nga war a xëy. Yow koy mën ngaa nelaw ba 8h30 rek nga gaawantu, doo tardé di, te ci ngay gën a noppaloo. Laay aka bon di la tàpp tàppal nag, alayka laylun tawil farqut. Waaw, boo góorgóorloo nag, ndax am na koo xamante ne loolu téyewu ko, danaan ñokket, waaw jóg. Fa isa stayqada fa zakara allah, waaw fa zakara allah xallat uqda. Bu fekkee yeewu na moom waa ji tudd yàlla, benn pas-pas day fecceeku, maanaam seytaane day am ndeysaan tuuti découragé, ndax waa ji yeewu na, kon lu ne mën naa xew. Bu jógee daal dem jàpp, beneen pas-pas fecceeku, mu julli, pas-pas yépp dañ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waa ji yeewu nag, yeewu waale bakkan bu teey, yeewu waale nag bakkan bu set. Waaw, mooy doon koo xamante ni ku yeewoo conscience bu tranquille lay doon, doon koo xamante ni dëgg-dëgg jullit lay doon ci diirub bis boobu. Su fekkee defu ko nag, day yeewu, yeewu waale bakkan bu tilim, yeewu waale jikko ju tàyyel, yeewu waale jikko ju tàyyel. Moo tax seytaane loolu daa bokk ci ay pexeem. Moo tax pas-pas yooyu ak yooyu seytaane di doxal foofu, ci la ñuy dem ba déggee léeg-léeg ak njabar ak yi nga xamante ne nit danañ ko njabar. Xam nga njabar dana tàyyel loo nit fi mu ne. Am na koo xam ne li ko tax a tàyyel dañ koo jabar rek, ndax fas-fas yooyu boo demee ci suratul falaq, borom baa ngi wax wa min sharri naffaathaati fil uqadi. Waaw, ayu ñi nga xam ne dañuy ëf ci pas-pas yi. Waaw, am na koo xam ne dañ naan la indil ma lu bokk ci yéreem rek, na doon na bokk ci tubayam, wala na bokk ci siram, wala na bokk ci mbubbam. Faskat ya moom la ñuy boole nag di waxe baat di ko ci ëf di fas. Léeg-léeg ñu fas nit boppam di metti fam toll, du ko dootu tàqalikoog moom. Am na, yàlla xam na ko. Léeg-léeg ñu def ko nit mu doon ku tayyeel ba nga xam ne tey bu xëyoon war a liggéeyi, boo moytuwul du dem, da koy waaj di ko waaj di ko waaj ba mujj ñàkk liggéeyam ba mu doon wuti, wala stage ba mu doon bëgg a def, wala njàngam ma jaare fa yàqu. Am koo xam ne bañ ko defee yéreem ya boole ko aj ko fenn fu kawe, ba mu tukkee ba ndëgëni dootu ñibbisi, moom lang na fam nekk, moom dootu ñëwati mukk. Am koo xam ne bañ ko defee ba dugal ko fu tàng mu tàng, xolam bi dootu seddati, foo ko fekk ma ngay mer, xol ba di nox noxi rek. Ak njabar laay wax de, ak njabar dafa am. Waaw, dafa am. Xam nga njabar am na, nit dana njabar nit mu dal ko, tegtalewul ne njabar daa dagan. Njabar moom lu xaraam la. Yi may wax nii ku koy def ëllëg yowmal xiyaam doo fa am sax ab cër. Ki koy def lu it naka noonu, ki koy def lu it naka noonu. Waaye lu tax alxuraan wax ne wa min sharri naffaathaati fil uqadi, mooy loolu kon daa am, waaye yaa ngi muslu nag ci ayu loolee. Am na loo xam ne borom bi subxanahu wa taala moo ciy musale, moo ciy musale. Ku wéeroo ci yàlla subxanahu wa taala, bàyyee ko sa bopp, rawatina nga jëfandikoo ñaani sunna yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle, bàyyi sa bopp ak sa borom subxanahu wa taala ak dëgg-dëgg bàyyi gaag wéetal ko, manees naa jéem ci yow ba tàyyi, waaye mën naa yeex a antu ba tàyyi it, mën naa yeex a antu ba tàyyi it. Dem nañ ci ab rob boo xam ne ba gaayee di gas bàmmeel ba, bañ dóoree ñaali peel rek lañ génnee loo xam ne daa mel ne dañ ko faa suul ca guddi ga, loo xam ne ña nga ko boole nokkas ko ŋaaw ko bind ci ay yëf. Waaw, ñu naan ma ne liñ ciy jàngate mooy yàlla moo bindu nit ñi rek sànni leen noonu. Fi mu ne kii nii kuñ njabar la.
Waaye ñi ko solli njabaram gi fayu leen dara. Waaye borom bi subxanahu wa taala ci boppam moo tàggat aw nit. Léeg-léeg ay xale lay tàggat ñu ñëw di sampu seeni camp, sulli fenn far sulli fa nag lañ la fa suulaloon biig. Waaye yàlla ci boppam moo dogal ne dana sulleeku, mooy tàggat nit mu dem fa sulli ko, tasaare ko, njabar ga yàqu, nga continuer di wéy. Kon bàyyil sa bopp ak sa borom subxanahu wa taala, waaye nag di góorgóorloo ñaan yi nga xam ne mooy ñaani sunna yi. Danañ ci ñëw incha allahu taala. Yal nañu yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.